إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. به لمن الغافلين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara. Ñëwaat nañ ak yéen ci épisode numéro 3 ci filmu Sidna Yusuf. Fi ñu yemoon nag mooy bi nga xamee ne mbokk Sidna Yusuf yi añaane nañ ko bëgg gi nga xam ne waajuram bu góor di Sidna Yaqub bëgg na ko lool, moom ak rakkam, ngir ñeewante gum am ci yéen ci ñoom, ndax ñoom ay ndaw lañ te itam seen waajur wu jigéen dafa teel a génn àdduna. Ñoom ñu añaanee ko loolu ba tax nañu indi ko ci teen bi, daal di ko fiy sànni, ànd ak métital ko ak coonal ko lool. Ci noonu nag bi nga xamee ne sànni nañ ko fi ba Yàlla dogal ay commerçant yu jóge woon Saam jëm Égypte daal di koy for ci biir teen bi, waxtaan ak moom ba déggoo ak moom ngir yëbbu ko fi nga xam ne mooy Égypte ngir jaay ko fa jaam. Bi ñuy dem ci yoon bi nag, mbokk Seydina Yusufa yi daal dinañ leen gis. Bi ñu leen gisee, ñoom ñëpp ñu dajaloo, ñu daal di war seen fas ñëw ci ñi nga xam ne ñoom ñooy commerçant yi, dab leen, daal di wax ak ñoom. Bi ñu agsee ci ñoom, ñu daal di leen wax ne leen kii dey sunub jaam lañ, bu ngeen nangoo ñu jaay leen ko. Ci noonu ñu daal di waxtaan ba déggoo, ñu daal di leen koy jaay ci lenn ci xaalisu dërëm. Ci noonu commerçant yi daal di agsi fi nga xam ne mooy Égypte. Bi ñu agsee, ñu daal di indi Seydina Yusuf ci marché bi nga xam ne fa la ñuy jaayee jaam yi, wanteer ko, di ko waxaale ba Yàlla dogal ñu daal di koy jaay. Ku ñëw nag pour nga jënd ko, da ngay gis ne prix bi dafa cher lool. Ba Yàlla dogal buur bi nga xam ne mooy buuru dëkk bi topp ci buur bi, ki nga xam ne maanaam mooy premier ministre bi, nga xam ne lépp luy wàllu koom-koom ci dëkk bi moo ko yor, Yàlla dogal mu daal di jënd ki nga xam ne moom mooy Seydina Yusuf. Bëkk néeg bi daal di koy wax ne ko: yow buur bu màgg bi nga xam ne yaa yor koom-koomu dëkk bi, ndax gis nga xale bi nga xam ne jëndal nañ la ko ci marché bi, jaam bi? Mu ne ko: waaw, gis naa ko, xale bi kay xale bu rafet la, te tamit melokaanam melokaan bu ma neex la. Daal di ne ko: yow sama soxna si Suleyxa, an lan nga xalaat ci xale bi? Mu ne ko: ah, xale bi day gis naa ne ku tey la, ku dal la, te itam ku taaru la, te yaakaar naa ne daal jikko yi mu yor, xam naa ci famille bu baax la bokk. Mu ne ko: léegi nan la ñuy def? Dañ koy téye ci palais bi mu nekk jaam wala ñu yar ko? Suleyxa ne: ah, nañ ko téye rek, adopté ko mu nekk suñu doom, parce que melokaanam neex na ma lool. Mu ne ko: kon na nga ma wutal benn boroom xam-xam buy jàngale, mu jàngal ko xam-xam. Mu ne ko: loolu moom dina ma neex trop, parce que bu ñu amee mu nekk sunu doom ba noppi daal di am xam-xam. Mu ne ko: nañ ko garder, téye ko, jàngal ko xam-xam, toppatoor ko, ndax amaana ëllëg mu nekk ko xam ne daf ñuy jariñ. Ci noonu buur bi nga xam ne moom moo yor Yusufa ak soxnaam bi nga xam ne mooy Suleyxa, ñu daal di yor Seydina Yusuf yorin wu rafet, daal di am ci moom cofeel lool, bëgg ko lool, yar ko, jàngal ko li nga xam ne mooy xam-xam. Yàlla nag daal di koy baaxee moom Seydina Yusuf xam-xamu fi ak nettali histoire borom xam-xam. Yàlla defal ko xam-xam bu yaatu, lépp loo xam ne firi gént la, maanaam gént bu nit gént, Yàlla baaxee na ko mu xam lan lay firi. Waaye bi mu demee ba mat nag 40 at nag ci biir fi nga xam ne mooy pale bi, Yàlla daal di koy sol mu nekk ab yonantu, mu daal di koy wax yu def ko mu nekk ab yonantu. Ci noonu mu commencé di woote woote bi Yàlla ci anam bi nga xam ne moom la moo gën a jàppandi ci moom ngir mu defee ko noonu. Waaye Seydina Yusuf nag, Yàlla daf koo def mu rafet lool, taaru lool. Seydina Adama taar bi mu amoon, Yàlla xaaj bi la xaaj jox ko Seydina Yusuf, ndax Seydina Adama Yàlla moo ko defaroon ci boppam, ci loxoy boppam, daal di koy taaral mu taaru lool, ba tax na mu taaru woon lool. Waaye xaaju taaram la Yàlla defaloon Seydina Yusuf alayhi salaam. Taxoon na nag buur bu jigéen bi nga xam ne moo ko yoroon muy Suleyxa am ci moom cofeel lool, bëgg ko ba ànd ak sagoom. Benn bis nag Suleyxa am daal di ñëw ci chambre bi nga xam ne fa la Seydina Yusuf daal di nekk ngir sàkk ko, ngir wax ak moom. Bi waxee ak moom, Seydina Yusuf nanguwul. Ci noonu mu bàyyiwaat ba beneen yoon, mu daal di ñëwaat ci fi nga xam ne mooy chambre am, daal di koy woolu. Comme moom sangam la, su ko wooloo da koy wuyu si. Seydina Yusuf daal di koy wuyu si. Bi mu ko wuyusee nag, mu daal di koy sàkku. Jamono yooyu Suleyxa moo ngi sol yére bi gën a rafet ci yére mi.
Daal di ñëw ba ci Seydina Yusuf, daal di koy sàkku. Seydina Yusuf bi mu ñëwee ba bi ko Suleyxa am sàkkoo, mu daal di muslu ci sunu borom, daal di ne ko: yow mi nga xam ne sama yaay soxna sama sang, nga daal di ñëw di ma sàkku. Daal di koy gàntal gàntal gu ànd ak bañ ak mer lool. Ci noonu buur bi toog ba mu yàgg, xelam daal di nekk ci Suleyxa. Buur bi daal di ne: ana Suleyxa? Bëkk néeg bi ne ko: moom de yaakaar naa ci sàmburam la nekk, ci biir salon la nekk. Mu daal di ne: naa dem gis ko ndax dama koo soxla. Bi mu ñëwee, mu daal di fëgg bunt bi, kenn wuyuwul. Mu ne: Suleyxa, Suleyxa. Bëkk néeg bi ne ko: maa ngi dégg kàddoom ci biir de, xam naa léegi mu tijji. Ci noonu Suleyxa am daal di tijji. Bi mu tijjee nag, ànd ak ay jooy lool. Mu ne ko: lan moo xew, yow sama soxna si, ak lan ngay jooy? Mu ne ko: Yusufa day daf ma fekk sama biir sàmbur, daal di may sàkku. Bi mu ma sàkkoo, man tam ma daal di bañ, mu daal di may forcer. Bi mu waxee loolu nag, buur bi daal di mer lool, ne ko: ana lan ngay wax ni Yusufa ni mu baaxee ak ni mu teddee ak yar bu rafet bi ñu def ci moom, mu di la sàkku? Mu ne ko: li ma la wax moo am, xanaa danga maa gëmul. Bi mu insisté nag, boroom këram daal di mer loolu, commencé bëgg a wax. Waaye nag bëkk néeg bi ci wetam daal di ne ko: léegi balaa nga jël benn décision, da ngay laaj Yusufa. Su lay xam ne ko: nan la ñuy laajee Yusufa? Xanaa kon man li may wax da du dëgg? Mu ne ko: dëgg la, waaye dañuy laaj Yusufa ba xam moom lan moo waral mu def loolu. Ci noonu nag buur bi tam daal di laaj ki nga xam ne mooy Seydina Yusuf. Bi mu laajee Seydina Yusuf, Seydina Yusuf moom tamit daal di koy weddi, ne ko moom de moom ma woolu ci sàmburam. Bi mu ñëwee nag, mu daal di wax ak man wax loo xam ne baaxul, waxi caaxaan. Man tamit ma daal di koy gàntal, waxee ko waxin bi gën a rafet. Bi mu waxee noonu nag, Suleyxa tamit daal di koy weddi. Buur bi daal di jaaxle lool. Bi mu demee ba nar a jël décision ngir mbugal ki nga xam ne mooy Seydina Yusuf, Seydina Yusuf daal di jaaxle lool. Ci la daal di ñaan suñu borom ngir mu xettali ko, daal di wane li nga xam ne mooy dëgg, preuve moo ñu xam ne moom deful dara. Ci noonu nag suñu borom daal di koy wax yu xamal ko ne ko: da ngay xool benn liir bi juddu ci biir pale bi tey, te mu bokk ci waa kër Suleyxa, jege ko lool, nga xam ne nekkul njabeer wala dara moo ko jàpp. Bu ngeen xoolee liir boobu, ngeen fexe andi ko ngir moom mu seere seere ji. Su boobaa liir moom, ku ne xam na ne innocent la, xamul dara, lu mu wax rek faralul kenn, bu demee ba wax rek dëgg moo jot ngeen mu wax. Ci noonu nag Yusufa daal di wax ne am na liir boo xam ne juddu na ci biir pale bi tey, te tamit mbokkum Suleyxa la, andi leen ko, bu ngeen ko andee mu wax. Bi mu waxee loolu nag, gaa yépp daal di koy ree, ne ko: ana liir boo xam ne moo ngi door a juddu tey, naka lay waxee? Waaye garaawul, comme wax nga loolu, amul jafe-jafe. Defe nañ ne Yusufa day échec. Ci noonu nag ñu daal di woolu ab liir, woolu liir boobu nga xam ne moom moo juddu tey te bokk ci mbokk Suleyxa, ngir mu témoigner li nga xam ne moom mooy Seydina Yusuf digganteem ak Suleyxa. Bi ñu indee liir bi nag ngir mu seede, liir bi daal di wax ne: man maa ngi wax ci coobare sunu boroom mi nga xam ne moo def sama gémmiñ gi ma mën a wax. Na ngeen xool yéreem bi moom soxna si, su fekkee dafa xotteeku ci kanam, ngeen xam ne Seydina Yusuf moo ko doon sàkku. Waaye nag bu fekkee da ngeen xool yéreb Seydina Yusuf, ngeen gis mu xotteeku ci ginnaaw, ngeen xam ne soxna si moo ko doon sàkku. Ci noonu nag ñu daal di xool yére bi, gis ne Seydina Yusuf moom la basam xotteeku ci ginnaaw, ñu xam ne nag soxna si moo ko doon sàkku. Ci noonu Suleyxaan daal di rus lool, ànd ak gàcce lool ak kersa ak tiit ak jaaxle, ndax liir bi wax gi mu wax rek kemtaan la ci ñoom, ak gàcce gi fi ñu ko fagul woon fa la nekkee. Ñoom ñëpp nag ñu am kersa lool, buur bi tam daal di jaaxle lool. Biñ demee tuuti nag, xibaar bi daal di tasaaroo ci dëkk bi. Buur bi nag daal dinay wax Suleyxa ne ko: tooñ nga ma tooñ gu rëy, tey def nga bàkkaar, na nga jéggalu sa bàkkaar bi, ndax mooy nga ma mooy goo xam ne ak woor rekk la. Ci noonu nag buur bi di xalaat, comme xibaar bi tasaaroo na te am na ci gàcce, am na ci kersa, dafa war a fase Suleyxa wala daf ko war a tëj prison, wala Yusufa ci boppam moom la war a tëj kaso tàqale ko Suleyxa, wala mu yan pexe la war a lal ngir mucc ci li nga xam ne moom moo am ci pale bi tey jii nii.